Ko deful ni set setoo yi seet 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 seetlu naa la ah. Ma yokk di la dooleel gis ko waay. Ni bis dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen na xeex bi dafa metti. Ni bis Yàlla na ñëw, Africain yi ñépp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke. Ni bis besoo yi bees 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 seetlu naa ko.
Écoute sur
Lu ma yokk di la dooleel. Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, ëllëg ga wóoru lool, lii moom ma tiis yee.
Ablaye, ñu ngi lay gërëm Ablaye ci tardé gi nag moom xam nga mënut a ñàkk ndax dañ doon wër-wërloo ak gan yeeg gan geeg gan yi mujjuta antu. Xam naa seen i yitte, waaw, ndax du toujours la nit di am yitte tamit wër ci rajo yi wax. Kon mbokk yi, ñu kon ne di wax ñun ci wàllu penco gi, kàddu askan wi tey dañu koy def question bi nga xam ne mooy actualité bi, indiwaat gi ñeel poste premier ministre. D'abord gis-gis bu ngeen ci am en tant que citoyen sénégalais ak lu ngeen ciy xaar, nu ngeen bëgg mu demee ni que wala lu ngeen ci xaarul, ci 88 628 14 14, ci kanam tuuti lay doon. Question baa ngoog: restauration poste premier ministre, maanaam delloosi gi ñeel poste njiital gouvernement fii ci Sénégal. Ci pàttali, démb la dogal bi jibe ci ndaje conseil des ministres, ñuy xaar ak jaaram ci Assemblée nationale. Këru xibaar gu mel ni Seneweb xamle sax ni 15 décembre lañ ko fay jaarale ci wàllu ak baral lay doon, loo xamante ne du fa tag ci wàllu liggéey bi, je veux dire du yàgg defin bi, dans 15 jours ou 20 ñu joxe ko fa mu jàll, et puis ñu xool naka la ñuy daal di kon doxalaate loi boobu fi indiwaat poste premier ministre ci Sénégal. Kan lay doon? Ñu bari xam naa jamono yi mooy laaj seen bopp. Ku ne nag ñu ngi koy tudd jamono yi. Ablaye, man ak yow rek laa déggul ca tur ya, waaye dégg naa ci tur yu ne. Ku mën a doon rek na doon njiglaay Sénégal. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Yàlla ziar, Alaaji Assane, man la Makhtar Mbodj Wakam.
Sëñ Mbodj, ñu ngi lay nuyu bu baax waay.
Na ngi leen delloo nuyoo bi, di nuyu Sénégalais yëpp, leen ñaanal yow jàmm ak salaam, yendoog jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi.
Alaaji Assane, nouvelle bi ñëw na si contexte boo xam ni xaw na ma jaaxal tuuti, man dama xaw ëlëm quand même. Parce que ku ne xam ne sax ni réew, un président de la République mënut a nekk fépp. Premier ministre mënut a ñàkk, mais li ñu xaw jaaxal mooy li mu ko fi jëlee woon en 2019. Tey mu toog ba veille élection ak contexte bi mu toll nii ak jafe-jafe yi am seen digganteem ak opposition yi. Mu bëgg ñu delloo si le premier ministre. Dina ma xaw jaaxal lan la si jublu. Te gis nga, Alaaji Assane, am na lu gars yi wax lu am solo loo xam ni taw Yàlla suñu borom lañ koy xaar. Il faut que président de la République am benn hauteur, mu xam ne Yàlla suñu borom moo ko fal, kenn mun ko folli te Yàlla folliwu ko. Mu xam loolu, gànnaayoo ko, armé woo ko ba mu jël yëf yëpp teg ko si dëgg, ba nga xam ni lépp lu mu junj rek kenn du ci am laam-laamee. Problème bi yëpp problème mu confiance la.
Loolu lay fexe nag bu mu rétablir le contrat de confiance entre moom, opposition bi ak ñi nga xam ni mooy askan wi néew gi doole comme ñun. Man day wax dëgg Yàlla, xaaruma dara ci poste premier ministre en toute sincérité. Parce que calcul yi dafa bare. Alaaji Assane.
Oui.
Je suis un fin politicien. Wér laa lay wax, maa ngi ñaan Yàlla jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Mbodj, dafa mel ni jeex na de waxtaan wa dafa dog wala sëñ Mbodj. Voilà, ñu koy gërëm, jël nañ l'essentiel ci gis-gisam ñeel poste premier ministre ak delloo siwaat gi. Serigne Mbacke Ndiaye, maa ngi lay ziar monsieur le ministre, ngay tooñ na yow lay doon bu boobaa yaay doon sama conseil technique numéro 1. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ousmane Dem, Port-Gentil, Gabon.
Sëñ Ousmane, bisimilah, naka waa Gabon?
Ñu ngi si, alhamdulilah, macha Allah.
Ay ca noo xalaat ci.
Ma ne Alaaji Assane, man de dem see kontaan bu baax a baax. Gis nga, xam nga ëllëg.
Waaw.
Président dong la ñuy rendre compte, Alaaji Assane. Mooy fal ku ko neex, mooy dindi ku ko neex. Lu mu xam ne lii bu ko defee réew mi jëm kanam, da koy def, parce que nit doit da ngay def rek nga xam ne boo dindee poste premier ministre. Nga gis nga xool li nga doon séntu. Xam ne ba amaana gisoo ko.
Gisoo.
Nga andiwaat ko waat. Loolu mooy politique. Ci politique la nekk, Alaaji Assane.
Nga bañ a rëy quoi.
Calcul ci politique la. Waaw. Même calcul ci politique, xanaa nit di juum, nit day juum, Alaaji Assane. Par exemple da ngay teg leen nga naan xaaral ma def lii. Ma xool ndax dina baax wala du baax. Bu baaxul da nga koy dindiwaat, andiwaat leneen. Alaaji Assane, loolu kay dara nekku, waru sax jug coow. Lii moom moo ko dindi woon. Moo ko waa mu ne da koy andiwaat. Nañ ne alhamdulilah rek, réew mu jëm kanam.
Ok.
Alhamdulilah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jërëjëf Ousmane Dem ca Port-Gentil ca Gabon. Ñu ci profité ziar doomu Sénégal yi ne bitim réew yëpp, ndax xam naa seen xel ñëpp a ngi Sénégal. Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam. Laay Assane.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, man a Sëriñ Fallou Ba.
Sëñ Fallou, ñu ngi ziar bu baax.
Ma delloo.
Bisimilah.
En tout cas daal, xaw ma bi ko président di jëlee def noonu fast track, mais delloo si bi nag moom fast track la moom.
Dafa gaaw.
Démb la ko tudd, ñu ne le 15 décembre. Mu mel ni daanaka li ci ëpp politique moo ko lal. Moo xanaa xamuloo ne Alassane. Boo
Politique gu nan lan la cay xaar ci politique?
Non, xam nga fi mu ne ku ne xam na ne gerte bi am na ci wàllu politique. Muy dëkk bu mel ni Dakar ak dëkk bu mel ni Kaolack. Ma jàpp ne ñaari dëkk yooyu boo sàgganut ñooy moom poste bi. Te xam na loolu ci wàllu politique la rek. Ma ne boo introsé histoire.
Waaw.
Jàpp naa ne jëlee ci jaaduwutoon, ndax boo xoolee président Senghor, jëlee na ko fi 8 ans, delloosi ko. Boo xoolee Abdou Diouf, jëlee na ko fi 6 ans, delloosi ko fi. Kon ñoom ñooñu xam naa ne gënu leen a xereñ. Bu ñu xamoon ne premier ministre soxlawu ko, kon yaakaar naa kenn ku ci ne bi nga ko fi jëlee di nga yore sa nguur ba jóge fi, dootoo ko delloosi waat. Mais biñ xoolee ne kenn ku ci ne xam nga ne lu war a mën a nekk la. Da nga ko buñ ko jëlee nga ko faay, da nga ko delloosi waat moom. Ah, moins de 200 presque ou 200 à peu près rek mu delloosi waat ko. Ku ne xam na ne biñ ko fi jëlee léegi pëccëxoo am na. Maanaam coordination bu normal daal daanaka amatul, ndax président ay sarsam ni mu demee, nga xam ne presque moo nekk interlocuteur direct ak tous les ministres. Ku ne xam na ni loolu mën na jafee liggéey bi.
Dëgg la.
Ba tax na daal wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne buñ introsé seen histoire du ko def.
Ok, jërëjëf sëñ Fallou.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Ba. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kooku xaas.
Waaw, Alaaji day ngi ñëw.
Yaag booy jaw nag seen baat yi dama leen di jaawale.
Waaye li may wax naqari na ma de, booy jaw damaa ko dàq baat.
Ah, yéen kay il faut ngeen dem ñee jaay nen daal. Waaw, bisimilah.
Waaye ñu ngi lay ndokkeel baax.
Jërëjëf xaas.
Man loolu sëñ Mbacke Ndiaye doon wax, le ministre, monsieur le ministre, li mu wax loolu laa d'accord de. Yow daal même bu la def premier ministre na la def conseil boo xam ne moom bala mu koo jël na la coxtaane yow.
Xam nga lee tax Sénégal yëf yi diis ci ñëpp, ndax mbiri ndombay tànk, mbiri ku ne ak fa mu xereñee la. Du mbiri tur wu rëy ak yooyu ak.
Non, du tur de, mais xam nga alaaji.
Ma ne
xam nga man bi ma mënta comprendre ci réew mi. Suñ defee nangam ñu ne baaxul. Xam nga kilifa li bon nga juum sax ca. Mais comme defoon na ñu ne baaxul, mu xalaat ne population rek askan ne lii baaxul, mu jëlal si waat ko.
Yàqee ci dañ ko war a ndokkeel, remercier ko.
Léegi poste bi la muy def la contenu bi nag, loolu moo jar a waxtaane, ndax xam naa ni du delloo si ngir bëgg a delloo si. Bu boobaa naka la premier ministre di toogee, yan mooy doon ay mëninam, sañ-sañam, et cetera. Il ne sert absolument à rien indiwaat fi poste mu demee na woon fa woon, kooku moom bañ ko indi yam, mais dañ ci yaakaar li ñu naan ku yokkul yaa wàññi.
Loolu moom jàpp naa ne moom ak président bi ma gis ak xarañteem. Jàpp naa ne te moom mu jaaroon ci premier ministre, jàpp naa ne su delloo si waat poste premier ministre, toog lu mat 30 weer dindi ko. Càmbar ko, mu xool lim diggante boobu ak léegi li fi tardé, parce que comme ni mu ko waxee, man dama ko yërëm, parce que fi ne koo wax direct lay wax ci président de la République. Bu njëkk loolu daawul am. Da nga daan jaar ci préfet wala nga jaar ci gouverneur, mais ci ministre ba dem ci premier ministre. Waaye léegi koo wax maa ngi woo monsieur le président de la République, ndax ci ñun mooy wane ne li mu teg, équipe bi mu teg mënuñu.
Dëgg la.
Bëri baaxul. Kon jàpp naa ne su ko delloo si waatee dana indi ay joyanti, jàppale li nga xam ne déglu askan wi. Parce que nit ki boo koy fajal lu ko métti tam, da nga naan ko lan mooy métti. Waaye comme lu mel ni
Mais comme ci politique la ñu nekk rek, boo gisee may njort, bon, ñun ñëpp dañuy ñaan am yaakaar gi, mais wàllu politique ak firange, mun nañu am un premier ministre boo xam ne comme sëñ Mahammed Boun Abdallah Dionne, liggéey ñibbi, wala nga am premier ministre boo xam mun na lor nañ sa fauteuil ni ñu koy waxee, wala yow sa bopp sax ngay géntu ne sama fauteuil bi la bëgg, firange am, dualité am au sommet, yooyu yëpp aussi manees na ko xalaat politiquement.
Man daal li ma jàpp ba jàpp ko mooy président moom.
Njort la rek, ah, il faut vraiment teg ci table ji lépp quoi.
Njort moom bu rafet bi.
Waaw, bu ko defee tànneef li doon bi gën.
Waaw, njort bi moom noonu nga ko jorte, ñun ñii moom lañ ko jorte, parce que li am solo ba am solo daal mooy moom li ëllëg si, parce que lii bu li ma gis nii suñu opposition bi, li ma gis ñuy wax nii. Man loolu du ma leen ci apprécier, du ma ko rafetlu, parce que kaay ñu ànd ci woo.
Ah, pour yow du calcul daal.
Non, xam nga li ma xalaat, kaay ñu woo la ci jàmm. Lu mën a xew da ngaa war a wuy ji. Waaye diwoo yor jàmm ji, jàmm kenn dong du ko yor. Opposition pouvoir chaque jour ñoom ñoo am bi. Kon bu ñu leen wooyee dañoo wax ñoom, mais bu nee bal mi ngi ci camp président de camp au pouvoir rek. Loolu Mais dañ ko wax.
Dëgg la. Jërëjëf xaas, jàmm jooju la ñuy jeexale.
Moustapha Diop baax di ko ñaanal nag.
Amin, amin. Jàmm jooju moom du sax ay pouvoir opposition. Réew moo gis jàmm moom, bu ñu ko waxtaanewul léegi, nañ ko waxtaanee ëllëg. Waaw, waxtaane ko léegi nag moo gën. Waaw, ci ñëpp nag. Arrangé wul kenn nga ñëw di jiite réew moo xam ni ñii ña nga hôpital, ñii seen kër def nañ ko dóom, et cetera, mbedd yi arrangé wul benn, du pouvoir du opposition. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Allah Assane, ñu ngi lay delloo ziar ndax na ko zali.
Ah, El Hadj Mbengue, wala nga baal ma, wala ñu muri tur wi. Ah, dama xam nga comme xàmmee baat gi rek muri tur yi noonu.
Waaw.
Bisimilah.
Jërëjëf. Gannaaw bi ñu sante Yàlla subxanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant sëriñ sunu sëriñ, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taaf ñu ci barkeem.
Amiin.
Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Waaw, Alaaji Asan, dañuy ñëwaat rek santaat Yàlla, ñaanaat jàmm ci réew mi. Ndax jàmm ji moom mooy si lu lépp nekk, moom nga mujj léegi.
Amiin.
Donc yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam.
Amiin.
Tey nag ci li nga xam ne mooy actualité bi di delloo si premier ministre. Dafa am ñaari jàngat yu ma ci xalaat. Benn bi moo di ñaari jàngat. Benn bi moo di président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, wane waat na grandeur am, parce que grandeur mooy nga dem ci mbir, sentir ne la nga defoon, la nga bàyyi, li nga def ak gën, nga dellu si. Loolu grandeur la, parce que bariwul ñu koy kilifa day faral di ñëg, mais moom ñëg dalu ko ci. Kon donc loolu ñu ngi koy rafetlu. Parce que moo ko dindi. Dem ba ci biir mu jàngat ne li mu dindi mu bàyyi ko fee gën mu delloo si ko. Loolu boo amul dimension benn bi doo ko man. Kon nag ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax.
Merci.
Dimension boobu nga xam ne.
Léegi deuxième poñ bi nag. Ma ne ñaareelu poñ bi.
Ñaareelu poñ bi mooy dañu koy woo ci dimension boobu nga xam ne moom la ñu waxee. Pour jàmmi réew mi, ñu ngi koy laaj ci dimension boobu ak hauteur ak grandeur bi mu am ci lii. Mu dox ko ci jàmm. Woote ko ci jàmm. Seet ak kilifa diine yi réew mi. Gis nga Alaaji Asan, képp koo xam ne am nga xel war nga ragal ni réew mi doxe. Fii réew mi jëm ci ay élection ak ay politique. Politiciens yi envahir, politiciens yi duñu wax jàmm. Politiciens yi duñu dox jàmm. Menaces yi.
Lu nekkay am. Te wax bu baree rek, jëfa ciy topp.
Waay waay. Dëgg la, dëgg la.
Donc kon ñun dañu ragal. Kon ñu ngi ñaanaat président de la République mu tàllal loxoom opposition bi, chef religieux yi, ñu jàmbaraat dëkk bi, waxtaanaat ci dëkk bi ngir luy indi jàmm ci dëkk bi.
Am na solo.
Loolu daal lañ ne woon nañ ko ci Ñaan Yàlla jàmm, ñaan Yàlla jàmm ci barke yonent bi.
Am na solo, macha Allah. Amiin, sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Mbengue, jërëjëf, am na solo, macha Allah. 88 628 14 14. Waxtaan bi, mbokk yi, mooy delloo siwaat gi ñeel poste premier ministre ci Sénégal ci lu yàggatul lay doon. Lu ngeen ko gisee? Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Bonjour monsieur le premier ministre.
Kooku.
Ah. Monsieur, bëgg ñu defal premier ministre.
Déedéet, bëgguma ko de. Na leer tey jii fii balaa ne maa ngi yóotu dara. Gars yi dañuy dem dugg ci àll bi léegi commencé.
Dama ne yow bëggoo ko, mais ki bëgg ñu defal la ko.
Ah d'accord.
Sa CT1, sa CT1.
Bis boo nee bëgg naa ko, dinañ la sunguf, dinañ la saafara.
Waaye loolu du jëriñ dara, El Hadj, Yàlla noppi na.
Ndiaye, bisimilah.
El Hadj, da nga def?
Ah, sant Yàlla wër.
Waaw, man de xanaa damay wax waxaat rek, ndax bi ci seen antenne bi jot naa ci joxe sama xalaat. Mooy jàngat bu njëkk bi mooy dama jàpp ni bu fekkee ni président daf fi doon jëlee poste premier ministre, am ñu bëri ñu taxaw ni waru ko fi jëlee, indi ay argument yu valable nag. Bu ñu demee ba jëmmi jamono président dellu siwaat ni da koy indiwaat. Ñooñee ni woon waru ko fi jëlee, dañ ko waroon ni félicitation monsieur le président. Ndax ki génn léegi wax na ko. Am na loo nga xam ni mooy courage. Mooy loolu. Xam nga dóorante kurpeñ ak ndof la. Dóorante kurpeñ ndof la koy def. Waaye fit ci xalaat la ak ci doxalin ak li nga gëm nga di ko wax te di ko def. Donc loolu benn la ci. Kon loolu vraiment, te nit ñi bu ñuy fàtte ni régime bi ñu nekk, régime présidentiel la. Benn nit la ñu fa la Sénégalais yi di fal, mooy président de la République. Bu mandat jeexee, kenn du rendre compte ku dul moom. Kon kii rendre compte ni mu jàpp ni noonu la war a mën a jaare pour que bilan mën a baax. Je pense que nit war nañ ko mën a nangul, parce que bu bis ba jotee moom mooy taxaw jàkkaarloo askan wi. Bi ci topp te juñu nga ko muy wax waxu jàmm. Li suñu sang ba Cheikh Khadim doon wax, bi ñu ko nee jàmm, mu ne gisuma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën fa ñu jëm. Loolu mooy dëgg gu wér. Te ñii woote ay, képp ku koy woote fay ay we amee doo ko fekkee. Ndax damay wax ni bu dee ñun ñi politique ñu dégg ñu wax ay kàddu yu ñagas, ku ciy génn di dem manifester yaa ngi ànd ak 20 garde corps, mu wóor la ne bu dëkk bi doon tàkk mën nga cee mucc. Kon war nañuy wax jàmm. Te koo gis nag muy wax ay, El Hadj Assane, déglu bu baax li ma lay wax. Mbir mi du mbirum élection locale. Dinaa wax ne ñu ne waxati na. Waaye sama yox moom jalum muus la. Boo jeexee rek di fa fekk la fa nekk. Du mbirum élection locale. Du sax mbirum élection. Mbirum élection bañ a am ci réew mi la. Mbirum élection bañ a am ci réew mi. Parce que ñiy wax ñëpp di indi jàmm, di wax luy indi ay ci réew mi, xam nañu projet yi ñu am, xam nañu projet yi ñu doxal ci réew mi. Sénégal dafa nekk ci Afrique, nekk ci zone boo nga xam c'est une zone dangereuse. Depuis bi président Tchad bi ñu ko rayee ba léegi, gisatu leen ci suñu zone bi koo nga xam ne ni Macky Sall taxaw la jàkkaarloo ko ak ñi nga xam ñoom tudd ay jihadistes. Am na feneen ci Afrique? Amu fi. Yàlla suturaal dama man bi wax ak yow, ñaari ambassadeur yu mag ci àddina woo nañ ma ñaari yoon ba ñetti yoon, ñu am waxtaan ci lii ma leen wax te moom laa leen di wax. Kon nañu xam ne enjeu yi du rek élection locale. Enjeu yi mooy ñu bëgg a déstabiliser Sénégal. Bëgg a déstabiliser Sénégal parce que pétrole ngi fi, parce que gaz a ngi fi, parce que leneen ak leneen ak leneen a ngi ci biir.
Mais maintenant pour stabiliser, contraire bi, safaan bi, fexe ba dal am ci réew mi, loolu ñëpp la war, ba ci nguur gi, ba ci préfet yi, ba ci tribunaux yi, juge yi war a àtte ñëpp. Ku ne xam ne fii nu toll ci réew mi, nañ fexe ba li ñuy àttee, la ñuy dogale doon loo xamante ne dafay légitime, askan wi da ciy gis boppam. Askan wi nag, su ma ko waxee, mooy ñi ànd ak président, ñi ànd ak Sonko, ñi ànd ak keneen noonu, keneen noonu, ba ci voilà mu ngo.
Mais El Hadj, loolu askan mi ci gis boobu, dama lay jox benn firnde.
Non, parce que quand tu dis que ñiy woote ay ñëpp, bon, ñi woote ay ñoom nee nañu woote wuñ ay, ñoom au contraire dañuy woote jàmm, mais ñu xamee ko ni ñi ñu ko war a seqal aussi dañoo war a waxee jàmm.
Waaw, mais xam nga nit ku buy waxee, bu kàddum génnee, nit ñu ko dégg xam nañu kàddu gi fan la jëm, xam nañu it li ngay wax ak li ngay doxal, est-ce que benn la wala du benn. Ñaareel ba, yaa ngi wax, tudd nga préfet, tudd nga tribunal, tudd nga keneen ak keneen, c'est vrai.
Nga coow yi fan yi, dégg nga ñu coow lu bare bare jëmale ko ci ay préfet, sous préfet, te dañ leen a tooñ. El Hadji Assane, 557 collectivités territoriales, boo defaree ay liste yóbbu ko ci 557, maanaam 550 yëpp ñu nangul la ko. Sept bu ñu leen dafa am njuumte ni la lii mooy njuumte li, war nga xam ne loolu njuumte la. Ñaareel ba, yow nga am droit, boo demee ci préfet wala sous préfet ñu jox la la nga wax d'accord ci, nga am droit dem tribunal, saisir cour suprême ginnaaw bu jógee cour d'appel. Mais droit boobu nga am, le préfet et le sous-préfet moom la am. Te it nag wax naa ko démb ci benn mbir mu ma bind, bu ñu fàtte ni ñun ñooy wax ni séparation des pouvoirs. Bu fekkee dañu bëgg séparation des pouvoirs nekk dëgg, préfet wala sous-préfet xam ne ministre de l'Intérieur moo leen yiir. Bu dee di ñoom jël nañ décision, tribunal leen décision bi ngeen jël baaxul, ñoom ñu jàpp ne décision ba ñu jël baax na. Ci wàllu démocratie, ci wàllu état de droit, ci wàllu république, ñoom war nañu dem cour suprême wala ñu dem benn tribunal mu àtte leen. Loolu bu ñu amul droit boobu, bu ma dégg sax ay nit ñoom dañ ñëw ay analyste politique lañu. Ñu naan woy le ministre na ressaisir wu retiré nag lu muy ressaisir wu. Amul lu ñu def ba ñu ris kenn ku nekk da nga aw sa yoon di ci dox. Administration bi teg na ay acte, parti politique am nañu droit attaquer acte yooyu. Attaqué nañ ko, jox
Non, mais monsieur le ministre, man je pense que xam naa foofu la ñuy daanele boo ma ko mayee. Mooy gis nga réew mi fi mu toll, arbitre la ñu soxla. Gis nga mbir ni mu demee nekk élection locale ak bu mu mën a doon moom, il faut PT par parloo am. Yow sax yow yaa ngi faree ak Benno Bokk Yaakaar, non?
Xam nga ko war a doon arbitre.
Donc il faut que mu am arbitre.
Xam nga koy arbitre bi tey? Ginnaaw bu justice bi ak ñëpp, dafa am ñaari arbitre yoo nga xam ñoo fa war a taxaw. Muy société civile bi, muy yéen ñi nekk ci presse bi. Xam nga lu tax ma ne yéenay arbitre? Ñaar ñiy xeex, kenn ku ne da ngay jàpp ni yaa am dëgg. Ñaar ñiy xëccoo.
Voilà, loolu laay wax.
Mais dafay jaadu tey, man Serigne Mbacké Ndiaye, su ma waxee lu dul noonu, na ñëpp àndandoo dal ci sama kaw, xamal ma ne lii nga wax waroo ko wax, lii nga def waroo ko def. Waaye bu fekkee ne dama def lu dul noonu, ñu ne Serigne Mbacké kat mel na ni juum na. Waaye nag li tax mu wax ko démb, Alaaji Assane dafa waxoon lu mel nii. Non.
Ok.
Gam-gam la ñu war ku def faute ci moment bi nga ko def.
Maanaam wax fi dëgg jafe ñenn ñi ci réew mi. Boo bëggee dégg dëgg rek, wax fi dëgg moo jafe. Nit ñi dañoo ragal ay saaga kii, ku ne bëgg nga buzz, ku ne bëgg ngay soppee, moo tax naa fex gi bari. Ñu baal ma.
Loolu baaxul nag.
Waaw, loolu baaxul ci lenn. Waaw, nit da ngay wax li nga gëm, parce que réew nag dëgg rek moo koy muccal. Mais des deux côtés, ah, des deux côtés, monsieur le ministre.
Mais absolument, c'est pas Mais encore une fois, li may wax daal, waxaat ko.
Voilà, des deux côtés.
Wax naa ko démb, sama xarit nekk si, woo naa leen. Ay journal waxtaan ne nee naa ne bu dee man muy ku mënti doon, ku def lu mu warul def, na ñëpp àndoon nañu ko yow a.
Mu jeex tàkk ba nga xam dootu ko ñime.
Voilà, buñ ko wutal lay. Parce que tant que ñu ngi wutal nit ñi lay.
Dëgg la.
Kenn ku nekk di wax baa ngay def lu la neex.
Jërëjëf.
Maa ngi jégalu El Hadj.
Merci monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. Ba tey ñuy waxtaanee réew mi ak delloo si waatuk poste premier ministre ci Sénégal, gis-gis bi nga xamante ne am ngeen ko ci ak yaakaar yi, wala naka ngeen gisee mu tëddee ni bii yoon. Waaw, comme amoon na fi, amul woon, ñëwaat na bi yoon, nu ngeen bëggee mu tëddee ni ak ndax mun na doon njariñu ni ñu ko di waxee liggéeyu gouvernement bu Sénégal, coordination di ak yëgoo gën a am. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Assane.
Waa Alaaji.
Maa ngi lay siyaare siyaare.
Jërëjëf.
FM.
Jërëjëf ka.
Rafet la sa taxawaay.
Alhamdulilah.
Ngay wax dëgg, yow fi ngay waxee dëgg ak fi nga ñemee dëgg moom, Yàlla rek moo la mën a jàppale, Assane.
Dëgg la, jërëjëf.
Assane. Réew mi de, xam naa ne li ci war a jiitu mooy état du Sénégal. Mooy ndey mbill ji, moom moo ci war a jiitu. Waaw, parce que ba amul kaaraange, amul santé, Assane, loolu wax dëgg Yàlla loolu gënul. Te Assane, yow sa bopp gis nga fi ay nit yi tamit di entraîné boobu ba mënuñu dem. Hein? Jàpp nit yi di téere seen bopp ci seen kaw. Te loolu nag, Assane, Sénégal.
Alaaji, déplacé wul tuuti, réseau bi baaxul de, waaw.
Waaw, dama ne. Suma réseau xam naa ne leer na, Assane.
Ah.
Maa ngi.
Mais Alaaji, li ñuy dégg leerul nag, yow tamit. Mais Wépp Sénégal moo metti aha.
Waaw, kon maa ngi jégalu. Kon maa ngi jégalu. Assane, gis nga loolu. Dégg boobu buñ ko waxoon Assane. Jàpp naa.
Alaaji, temps yi yow, temps yi sa yaram dafa tàng. Gis nga wax ji mooy ndax yow da ngaa continuer di jubóog Macky Sall wala da ngeen am problème wala daa am. Gis nga loolu, lijjanti leen ko ca siège APR, dégg nga.
Non, Macky Sall kenn
Déet, bul dugg, déet, bul dugg foofu léegi. Kon mu ngoog, Alaaji.
Waaw, dama ne Waaw, ma daaneel.
ñu yendoog jàmm.
Gis nga Assane.
Ah, bu leen jël mais jërëjëfati mon ami, jërëjëf. Vraiment politiciens yi dañuy ñëw jël sama antenne bii di ci lijjanti seeni neexoo nanoog neexootunu, ñoo doon ànd démb àndatunu. Lii lépp nag day wane ni Sénégal ñëpp benn lañu. Waaw, gars yi dañuy politique rek, mais ñëpp benn lañu. Koo fi toj boppam, boo moytul da nga dem hôpital di seeti malade, fekk ndeke moom ndeke waa ji nga xaañoon démb. Bu leen ko dara jaral, donte nag na leen seen réew jaral lépp ci wàllu taxawaay, ci wàllu liggéey, wàllu politique bu baax, bu noble bi boobu ku ne xam nga ko, ndax politique lu baax la. Waaye jaxasi nit ñi fii yee fitna nit ñi dañoo déjà, nit ñi ils sont vraiment dans le désarroi total. Kuy xëy di daw daw dang-dang yi ba ngoon ngir teg añ, loolu rek jar na coono. Buñ ci kenn yokkal ak foo mën a féete ak foo mën a far. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum. Waaw, kooku.
Alaaji Assane.
Waaw, sëñ bi.
Alaaji Assane, sa dëkk bi nit ñi tey amuñu fu ñu jaar de, dëkk bi xat na de.
Tey ngay wax Dakar kay, sëñ bi.
Dakar ah.
Moom kay xanaa ñaan Yàlla liggéey bi gaaw rek.
Xanaa comme président indi bëgg na indiwaat poste PM bi. Nee na ko de procédure d'urgence, xanaa dafa bëgg a lijjanti loolu laa yaakaar, ba li muy lijjanti loolu dana ci bokk rek.
Xat na de dëgg bi. Léegi loo jënd essence du doy.
Ah, doo doy de, wallaay Yàlla la ko tax a wax.
Fi ne kay BRT gi dañoo waroon daal di subventionné sax essence bi ngir waa Ndakaaru.
Gis naa man ay oto yu 4x4, ay ñuy panne ay essence.
Way.
Ñu commencé chauffer.
Non, c'est compliqué. Compliqué.
Doy na waar daal, doy na waar.
Yàlla baax na.
Lu mu ci mënti doon daal, Alaaji Assane. Moo ko fi jëlee woon, moo ko fi indiwaat. Ba mu ko fi jëlee ñu bëri waxaloon naan lii rek lañ ci doon bañ, xamoon ne réew ni Sénégal di doxee ak gouvernement ni doxee moom. Ñàkk poste PM moom vraiment erreur la fi woon. Lépp nga téye ko fu ne nga nekk fa, loolu Yàlla rek ko man. Yàlla rek ko man. Président ba mu commencé ay voyage yu bëri, toogul ci réew mi, laa na ko nii nga bëgg a doxalee ba bëri bëgg yëf yi doon fast track, nga éliminer poste bi munul dem. Xoolal Boun Abdallah ak coono bi mu daan daj ak maanaam li mu doon lijjanti. Ak ni mu doxalee woon bi mu fi nekkee. Loolu dama koy conseiller sax, su fekkente ne kooku ay raison de santé mayaan na ko ko. Ak di sutuy mayaan na ko, su munul am ku gën kooku, bu ñëw mu reconduire ko, tegaat ko foofu. Ndax liggéey bi mu doon def ci diggante gouvernement ak front social bi, c'était très important, Alaaji Assane. Ba pare comme li gars yi di wax ni ci point de vue politique. Aussi rebattre waat na carte gi. Poste primature bu ñëwee rek mbir mi danan yaatalaat mbir mi. Ñi nekkoon ci biti naan kenn investiru leen ci politique, ministre yi fi jëlee woon, ku nekk bëgg a bokkaat tey, occasion la pour tey ñu dem ñafe jiwaat surtout ci local yi. Pour jéem a maanaam duggaat ci gouvernement bu bees bi. Ndax loolu dafay am primature bu ñu ko ubbee rek day daal di yaatuwaat.
Dana yaatu, ok.
Dana Yaatal kon moom it na gën a góorgóorluwaat.
jërëjëf.
Gën a taxawaat ci soxla askan wi. C'est très important parce que fii ñu toll moom vraiment dëkk bi xaw na naqari, sant na Guèye lool lool. Boo ci bëggee boole na xëy. Bëgg a def 2 heures, 5 heures de temps pour egg fa nga jëm wala toute une journée.
Boy Diaw, dégg naa dafa am benn camion nag bu panne ci autoroute bi, moo yokk problème bi, moo yokk joodo gi ni ñu koy waxee.
Waaw, mais nan ko gaaw jëlee, xam nga autoroute péage bi. Ñoom ils ont les moyens.
Donc Ma ne.
am nañ ay dépanneurs. Seen dépannage, seen Waaw, nan Waxuma la, c'est pas normal bu benn oto panne ñëpp panne.
nañ ko kepp sànni kay. kepp sànni fële. Vraiment réew yi développé yëpp dañuy ñëw boo paanee wala boo stationné naka sul noonu sax ñu jëlee la fa, waaw.
Waaw, boo oto benn panne ñëpp panne.
Nañ gaaw sànni ko ca àll ba jàll ci yitte yi, dëgg la, jërëjëf.
Ko faral def ci àll bi nit ñi dox seen dox.
Sànni fële, jërëjëf Diaw, jërëjëf. Laay Sénégal kenn mënu koy ree masla ak ñi stationné gaare nu mu la neexee, famille lëmb dal ca, faatu na diw, faatu na parce que mbëkk na oto camion bu gaare ci yoon bi, doy na waar. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum, bisimilah.
Aleykum salaam.
Bi ya kooku.
Alaaji Assane, man la Aïssatou. Serveur bi dafa waroon di xàmmee jigéen ñi nag.
Serveur bi de, réseau bi la nag, du serveur bi, réseau bee leerul xam naa.
Waaw, mais dafa war di xàmmee jigéen ñi pour teel leen jël, parce que yow góor yi rek ngay woote.
Naan dama defa ni jigéen ñi daal la téléphone bi intéressé wul nag.
Ah non, en fait sa émission intéressé nañu parce que yow aussi da ngay may nit ñi opportunité wax. Et en même temps yow da ngay commenter li nit ñi di wax, doo leen bàyyi rek ñuy wax nii. Ku ko war a recadrer da koy recadrer.
Merci.
Mais foog naa damay rebondir si li kooku wax, ce sujet bi pour man, c'est un sujet boo xam ne dafa structurel, parce que waruñu xool lu tout le temps politiciens yi lan la ñuy def, mais on doit se demander aussi lan moo leen attiré pour ñu lu nekk ñu bëgg ko def. Parce que dëkk bi li nga wax du dëkk boo xam ne gâteau la, dañ koy séddoo. Je vais te donner benn exemple. Gis nga kii mi ngi wax camion bu panne ci autoroute. Da ngay xool par exemple cité Aliou Sow.
Oui.
Je vais le nommer parce que il est devenu politique, donc on le nomme. Ahmed Aïdara qui veut se présenter au local. Moom it donc comme 4x4 am panne ci benn entrée de la cité bi.
Que BRT bloqué nañ toutes les entrées. Et camion bi mi ngi fa panne depuis le matin. Oto mi ngi fa panne depuis le matin. Peut-être que lui wa bàyyi na fa chauffeur am dem yoonam. Léegi comportement yooyu, après tu veux demander le suffrage des élus. Après finalement tu te demandes ku mënul am oto bu daw en état, nan ngay demander suffrage des élus? Wala ku amul respect ci communauté bi, nan ngay demander suffrage des élus? En fait, pour man, problème bi c'est tellement structurel que da nga war a question yi ngay poser chaque jour. Ce sont ces questions là que tu dois poser à chaque fois que tu invites les politiciens.
Oui.
Mais qu'est-ce qui les attire? Est-ce que gâteau la?
C'est vrai.
Est-ce que lu ñuy séddoo la? Est-ce que
Mais soxna Aïssatou, askan wi tam am nañ ci wàll nag. Xam nga askan wi. Bu politicien bi bu fekkee amuloo benn exigence, yow toog rek mu ne ko man maa ngi nii comme benn xarlaa rek, yóbbu ma fu la neex, mais noonu la. Mais yow yaa war a teg ci table ji fi nga bëgg mu koy waxee sax d'abord. Waxuma mu koy jëfee, mais am na lu nit du la sañ a sax janoog yow di ko waxee bu la nawloo.
Voilà, loolu laa la bëggoon wax aussi, parce que da nga ma mangé sur la langue. Man la finalement les populations n'ont que les dirigeants qu'ils méritent. Parce que su fekkee ne déjà yaa ngi def une émission boo xam ne tout le monde a droit à la parole. Mais regarde, c'est les mêmes personnes qui interviennent tout le temps. Et ces personnes, le plus souvent, da ngay chahuter di leen ko wax, mais c'est la vérité. Ce sont des personnes yoo xam ne dañuy am xaalis.
Dañuy féete politique rek a leen tax a jóg, mais ñeneen ñi war a wax, xam nga am réew boo ca bokkee, ngay ministre koo mën a doon ba ci kilifa diine, boo gisee ni war naa jël sama téléphone bi wax benn baat mu defar, waroo koo jombale sa bopp, da nga war a woote wax.
Ah, man de je suis à 23 minutes, mais daf ma ko jaraloon.
Très bien, en tout cas ñu ngi rafetlu attitude boobu, ñu ngi lay gërëm, Aïssatou.
Jërëjëf. Parce que dama ne émission bi ngay def pour ñëpp la. Donc suñu amee loo xam ne war nañ ko wax pour jàppale la ci wax bi, nit ñi dégguñu.
Très bien.
Pour man effectivement, valeurs yi lañ war a xool. Finalement politiciens yi, la question à leur poser, c'est: pourquoi voulez-vous nous diriger?
Vraiment.
Est-ce que dañu ay nekk ay nit
Lu leen tax a jóg, lan la ñu bëgg? Ndax dañoo foog ni ñoom ci politique rek la ñu war a tekkee, ñoom ci politique la ñu war a amee étage ak i oto ñoom? Loolu mooy bonne question yi. Très bien, merci Aïssatou.
C'est la question que je pose et je vous remercie.
Merci beaucoup, bonne journée. Ñu lay gërëm bu baax di la sant. Ni mu ko waxee, la nature a horreur du vide. Ñi war a wax bu nu waxul, mais lu fu neex waaye daggee ca làng nga wax ca, kenn du ne nag kenn doo ko fi waxee. Ablaye, fii amul kenn ku am dayoo goo xam ne war nga jombale sa bopp. Am réew da nga cay bokk, nga participer, waaye ne mukk ne ci ruq mel ni buy bu tojagul, doo am benn njariñ. Ñu yendoog jàmm, jërë ngeen jëf, di leen jéggul yéen ñëpp. Merci Ablaye.